Ousmane Sonko, sa kanam gi bu dee mënoo ko defar, woo ma gratuitement, ma ñëw fompale sa kanam gi, massage la moo voilà.
Yoff yëngu na tey de.
Xoolal, après nga loqatee ma Barthélémy Dias.
Books books nga.
Voilà, xoolal bux, xoolal, te pourtant bu opposant la belli. Voilà, ñi kanam nga war a mel Ousou. Voilà, xoolal ñii ngay sonal ñoo la gën a belli.
Barta.
Salaam salaam gars, maa leen di ziar bu baax a baax. Ngir Yàlla seetaan leen Aïssatou Diop Fall rek ba mu jeexal quoi. Lan ngeen di yëg ci ay waxam? Déglu leen Aïssatou Diop Fall li nga xam ne loolu la wax Ousmane Sonko. Gars, ñu seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi léegi.
Bu nu xëyee suba, premier ministre yu baax yi ci àddina bi ñi ngi lijjanti doxal seen, mais moom saa bu xëyee suba mi ngi lijjanti Aïssatou Diop Fall. Kan laa mën a jàpp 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 jàpp? Kanam gi ñagas, kanam gi am ay cere, kanam gi am ay fonde. Ah, nii lan la Ousou? Sa kanam gi damal uti woowal kenn benn waa xamaat nii.
Pourtant am na wane na ndel bu leer nañ, ndel boobu xaw ma ndax photo bi la xaw ma.
Ah, wan nel fa nekk, mais na kanam gi, kanam gi Ousou la, kanam gi ñagas.
Photo ndelam boobu. Non, Sonko am na benn.
Xoolal ma kanam gi, xoolal ma kanam, xoolal ma cere yee mu am ci kanam gi.
Non, yi yàgg na boobu nag dañoo soxor, génne leen photo yu bees yi.
Ah, xoolal ma kanam gi, xoolal ma rek, xoolal ma kanam gi ak sikkim bii. Non, ba pare kànd, xoolal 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 Ousou sikkim bi.
Génne leen photo yu bees yi. Su léegi ndel lay def, ndel lay def.
Non, mais Ousou sikkim bi sa watu ko. Xoolal ma kanam Ousou bi nu mu ñagasee, kanam gaa ngi bëri ay pax-pax, kanam gi bëri ay trou, ah, kanam gi bëri ay bouton, kanam gi bëri ay doodaan, kanam Ousou bi doodaan la. Fi ñu toll nii mi ngi stressé. Saa boo xëyee suba yaa ngi lijjanti koo jàpp, yaa ngi lijjanti koo tooñ. Ah, sa kanam gi lijjanti ko. Ah, na nga massage sa kanam gii léegi, dagal leen ma ko, yónneel ma ko, ndax kii sama doom bàjj na, dama ko bëgg. Man Ousmane Sonko kese laa bëgg, di ko topp, dama ko bëgg. Mais kanamam gii bu dee ñoom ñeme woo Sweet Beauté, woo ma, man am naa diplôme certifié esthéticienne massage.
Bon,
Xoolal kanam gi, xoolal ma ji kanam. Est-ce que ñun on ne mérite pas d'avoir un premier ministre boo xam ne kanam gi dafa ñagas comme ça? Ah, xoolal ma kanam gi ñagas gii, bëri ay cere, bëri ay fonde, bëri ay bën bën, ay montagne, ay doo daan, lépp ci kanam Ousmane Sonko bii.
ay fonde, ay fonde.
Ah, ay fonde, xoolal kanam gaa ngi nii, kanam gaa ngi lëndëm, kanam gi bëri ay fonde, bëri ay ñebbe, kanam gi comme toolu ñebbe. Mais ni non, non, c'est on ne mérite pas ça. Ousou, sa kanam gi laa bëgg mu belli. Ah nag sa kanam gi belli, mais sois heureux, dilate ta poitrine, wàññi ñàngal bi.
Waaw, wàññi ñàngal bi nag moom. Waaw,
Xoolal ma sikkim, xoolal ma ñetti sikkim yi mu am ni ci menton bi. Ah, ak benn sikkim bu daw dem, xoolal am na benn karaw sax bu daw dem ci lex bee ci xaw a jege nopp bi. Mais non, mais harmoniser sa kanam gi. Mais yow tu es notre VRP, yaay suñu directeur marketing. Mais sa kanam gi, ban investisseur moo fii ñëw? Sa kanam gi nga jàpp ñàngal ko ba mu ñàng, investisseur daw nañu. Parce que sa kanam gi boo xëyee suba yaa ngi lijjanti koo dàq, koo jàpp, koo duur, koo lii. Sa kanam, defar sa kanam gi, defar sa kanam gi. Ousmane Sonko, sa kanam gi bu dee mënoo ko defar, woo ma gratuitement,
Yoff yëngu na de tey, Yoff yëngu.
gratuitement, gratuitement, ma ñëw fompale sa kanam gi, massage la.
Yoff yëngu na tey de.
Je te fais un bon massage ba pare defar la kii peau grasse, def masque vapeur raay, dafa nga sëgg ci masque bi, vapeur bi génn, sa peau grasse yi génn.
gratuit.
Tu as trop de peau grasse. Sa kanam gi dafa niin, kanam gi jaxasoo, kanam gi bëri ay pare ay affaire, kanam gi ñàng. Non, suba la àjjuma, àjjuma damay reposer.
Incha Allah.
Je peux faire un petit tour là-bas. Nii fii nii kon def sama ijab, kenn du ma xam, kenn du ma xam, kenn du la kokkali sa kulonaay, kenn du la ci kokkali. Ma ñëw defar la massage gratuit. Sama kanam nu mu liisee nii, j'ai une peau de bébé, un minois, un joli minois. Yow nag sa kanam gi nii ñagas, tu n'es pas un bel homme. Ku lay nax naa da nga coofe coofe woo, sa kanam dafa jaxasoo, suppu kànjawe biisu. Xoolal ma lii rek vraiment.
Non, bii 1940 la, bii dafa yàgg, bii mu ngi ci procès yi quand même.
Ah, bii mi si jafe-jafe yi. Mais attendez, tu es d'accord avec moi? Ñun gisuñu différence Ousou de opposition ak Ousou de pouvoir, amul différence. Kanam gaa ngi bëri ay bën bën, ay ñaq, ay affaire, ñaq caq caq cuk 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 cuk. Oh là là, à demain.
Eh, sama benn jarbaat nee na yaa ngi dagg wir dem.
Xoolal ma lii, voilà, bii intelligence artificielle la. Xoolal bii, xam nga tu n'es pas comme ça dans la vérité. Sa kanam gii ñun bii kanam lañ bëgg, plus jeune.
Et puis il était beaucoup plus jeune fii ci apparence bi ah xaw ma nag waaw.
Waaw, apparence bi ne Ousou daf mën a xam, Ousou daf mën créer.
Eh, Aïssatou, ciao ciao, bye bye.
Ousou moo voilà, xoolal après nga loqatee ma Barthélémy Dias.
Books books nga.
Voilà, xoolal bux, xoolal, te pourtant bux opposant la, bux man moo ma yem.
Books waay.
On a des problèmes financiers, mais fade bi yàgg na, mais on est belli, nous sommes belli.
Te photo bi yàgg na, ah. Il est beaucoup plus magnifique que cela.
Voilà, ñi kanam nga war a mel Ousou. Voilà, xoolal ñii ngay sonal ñoo la gën a belli.
Bartango.
On est rayonnant, mais toi ton visage a plein de dos d'âne, plein de creux, plein de ñaxasam, ñoxam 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 ñoxami. Gros bisous.
Mais sama gars yi, est-ce que déglu ngeen vidéo ba mu jeex? Seetaan ngeen Aïssatou Diop Fall ba mu jeexal quoi? Loolu laa leen di laaj, est-ce que lan ngeen di sentir ci waxu Aïssatou Diop Fall bi? Mais est-ce que Aïssatou Diop Fall bii nii nit la quoi? Est-ce que kii nii nit la? Man fu ñu yóbboo Azoura Fall mu dem faju ji, war nañ fa yóbbu Aïssatou Diop Fall moom tamit mu dem faju ji quoi. Ndax Aïssatou Diop Fall moom wax dëgg fa Yàlla kii wérul quoi, kii moom nekkul, moom kii nekkul. Man li ma si jaaxal, Aïssatou Diop Fall xanaa day fàtte ne Ousmane Sonko borom kër la quoi, am na ñaari soxna ak ay doom. Man damay ragal sax ni kii dafa nopp Ousmane Sonko quoi, moo tax chaque émission Ousmane Sonko la fay toogee. Moom daal émission Ousmane Sonko la quoi. Loolu moom émission bii nii Ousmane Sonko la ko waroon tuddee, wala mu jël scène bi sax tuddee ko Ousmane Sonko, noppalu quoi. Ñëpp xam nañu kii daa fan Ousmane Sonko. Billaay Aïssatou Diop Fall daa fan Ousmane Sonko quoi. Moom lu ko dal ak lu mu mënti doon, lu xew, yëngu-yëngu lu mënti am daal Ousmane Sonko la. Lépp moom daal ay waxam yëpp Ousmane, même bu demee seen kër xam naa Ousmane Sonko la fay nekkee quoi, ak jëkkëram. Bu tëddee jëkkëram di xalaat Ousmane Sonko, buy togg di xalaat Ousmane Sonko. Non, man Aïssatou Diop Fall daf ma jaaxal quoi. Aïssatou Diop Fall da nga war a xam ne borom këru jàmbur ngay waxal nii, naan ko sa kanam bi njàng nag ñagas nag, di ko tikkale ak ñoom Barthélémy Dias ay ñoom Bougane Gueye Dany. Sama gars yi àtte leen rek ngir Yàlla. Kanamu Aïssatou Diop Fall sax laay wax, du ma tooñ ay ñoom Barthélémy Dias ay ñoom Bougane. Kanamu Aïssatou Diop Fall ak kanamu Ousmane Sonko, ban kanam moo gën a rafet quoi? Ban kanam moo gën a neex a xool? Ba sax ma tooñaale ñoom Bougane, ñoom Barthélémy Dias. Kanamu Barthélémy Dias nga teg ko, nga teg kanamu Ousmane Sonko, ban kanam moo gën a ñàng quoi? Ban kanam moo gën a bëri ay picc? Ban kanam moo gën a bëri ay doo daan? Mais Aïssatou Diop Fall moom loolu yëpp li jëndiwu ko, moom daal na xas Ousmane Sonko rek, na dal si kawam rek. Fekkee da ngaa nopp Ousmane Sonko da nga koy wax quoi. Fekkee da ngaa nopp Ousmane Sonko da nga koy wax, nga dox ko quoi. Nit loo bëgg da nga ciy teg sa bakkan quoi, teg ci sa bakkan, Yàlla mën na la wërsëgal ba mu def la ñetteel quoi. Jegem am na ñaari soxna, tëjagul quoi. Góor mën na dem ba ñeenti soxna. Sampal rek mën nga am xéewal mu dem mu ñetteel la, fekkee loolu nga bëgg kay. Naan ay na ñëw nga massage ko, ay na la woo nga defal ko massage kanam bi, affaire yooyu noonu. Aïssatou Diop Fall bu ñu sonal waaye ngir Yàlla dimbali ñu. Ñun xam nañ lépp de, xam nañ ne yow Sonko rek nga fan, Sonko kese nga fan. Émission Aïssatou Diop Fall bi, est-ce que mos ngeen dégg ñuy waxtaanee leneen quoi lu dul Sonko? Wax leen rek seen diggante ak Yàlla, mos ngeen dégg muy wax leneen lu dul Sonko ci émission? Mosul am. Lii sax du émission quoi. Ñoom daal jow lañ fay nekkee, xaw ma jow laa ko mën a tuddee, xaw ma lan, jow lañ fay nekkee quoi. Ñoom daal la ñuy toog, Aïssatou Diop Fall invité ay xaw ma ñooñu tamit, xaw ma ay góor Yàlla lañ, xaw ma ñuy toog rek nekk ci deru nit ñi di xas rek, ci deru nit ñi la ñuy yendu ba ngoon, guddi gi ñu nekk fanaanoo ci deru jàmbur yi ba nelaw jot ñu dem nelaw yi, xëy si waat nekkaat ci deru jàmbur yi. Surtout nag Ousmane Sonko moom xam naa sonal nañ ko trop sax. Man moom man mënuma jàpp Aïssatou Diop Fall dafa bañ Ousmane Sonko, mënuma gëm loolu quoi. Yenn yi du mbañeel quoi, yenn yi bëgg la. Xanaa xamoo leen ne bëgg bu ëpp day dem ba niroog mbañeel quoi, day dem ba niroog mbañeel. Nit ko boo ko bëggee yenn bëgg yu ëpp yi non, boo ko toppee topp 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 amoo ko, amoo lu la neex si moom, dangay mujjee siisu quoi. Affaire day soppaleeku en lay mujjee doon quoi. Loolu nag moo dal Aïssatou Diop Fall ak Ousmane Sonko. Cokkaas na ko fu ne, woo na ko fu ne, tuumaal na ko fu ne, jéem na jéem ba sonn. Ousmane Sonko yëgul sax ne ku tudd Aïssatou Diop Fall moo ngi dund. Xam naa loolu nag mooy problème moom quoi, loolu mooy problème moom, moo tax mu sonal boppam instant bi. Fu mu toog Sonko la fay toogee, buy naan Sonko, buy lekk Sonko, buy loolu Sonko, Sonko rek, Sonko guddeeg bëccëg. Mais Yàlla baax na, Aïssatou Diop Fall la, Yàlla na ko Yàlla defal jaamu quoi. Man moom bu njëkk dama foogoon ni kii ku bon la, mais man jàpp naa ne Aïssatou Diop Fall xol bi dara néew si. Man loolu laa jàpp instant bii nii, dama jàpp ni kii xol bi dara néew si quoi. Dafa bëgg Ousmane Sonko rek te mënu ko jaaree fenn, mënul toog naan Ousmane Sonko dama ko bëgg affaire yooyu, moo tax mu koy jaaralee fii nii. Gars yi comprendre leen ko rek, àdduna amul solo. Aïssatou Diop Fall, yal na la Yàlla defal jàmm. Gars yi bëggee naa leen bu baax a baax, abonné leen di like di partage vidéo bi.
Jaajëf sama gaay.